Melaw sëñ Muntaxa mii, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Xam nga ne sëñ bi won nañu sor bu ne, waaye bii nag kenn mësu koo gis. Walla xam nga sëñ bi moom ay soram kenn munta xam nu mel. Nee na noppi na ci bu yàgg. Seen melaw sëñ Muntaxa mii noppi na ci bu yàgg, ndax 1971 ci année yooyu la ñëwoon Sam Fall. Sëñ Cheikh Fall reyal ko ab gàtt bàyyi góor, feesal ko boppam, toggal ko boppam, yekkal ko boppam, taajal ko raxasu, taajal ko ko. Benn bëkk ndéeg bu sant Mbaay bu sëñ Cheikh Fall ne ko: Gaynde Fatma mi nga yaakaar sax ñëw na fi, defoo lii. Sëñ Muntaxa mi ñëw fi di doomi sëñ Basiiru nga def ko. Mu ne: ah, bu ngeen ko fekkee di ngeen xam ne ku mel ne moom mosu fee am. Waaw, am na waa joo xam ne ba ma ko nettalee daf ma ne: boo xaaroon ba mu ne xalifa nga wax ko, duma ko gëm. Ku ñuy wax foofu seeni nekk ca Londres, mu ne ma danga ko wax lu yàgg fii mu soog a nekk xalifa. Moo tax ma xam ne waxoo ko ngir li muy xalifa. Kon ñun waxtu wu nekk li ñëpp soxla, sëñ Tuubaa daf ñu jox jëmm joo xam ne moo ko ëmb. Li ñëpp soxla laa wax, bu dee njub la, bu dee jaamu Yàlla la, bu dee wilaaya la, bu dee yëg-yëg la, bu dee yar la, bu dee teggin la, bu dee yiw la, sëñ Tuubaa saa bu nu joxee kenn rek lépp day daje ci moom.